Réew nag réew mu naqari la, réew mu naqari la. Maa doon liggéey banaa, maa liggéey ci yéen 15 at banaa, ay nit taxaw di la xas. Moo tax gis nga nit boo nekkee ak moom da ngay xam sa valeur, da ngay xam valeur am nga téye ko. Imagineel tey télé Kër Dof yi ñu wootewaat waxtaan pale, ngeen bokk ci ñin convoqué. Kan mooy dem ci yéen représenté leen? Ban journaliste ngeen di am bu fay mën a toog pour mën a ko def ay questions yoo xamante si nii yu pertinent la? Amatu fa, amatu fa. Te loolu lépp li leen ko indil moom mooy parparloo. Loolu lépp li leen ko indil mooy ñàkk a xàmmee parti bi ak rajo bi ak télé bi. Te loolu da ngeen ko war a xàmmee. Parti politique du rajo te du télé. Maanaam da ngeen a dem ba rajo bi ak télé bi ngeen def ko ay cellule ci biir mouvement bi. Waaw, loolu dong moo leen jural lii. Faty Abdou Ndiaye ne bàyyi naa, ngeen ne ko lu tax ngay bàyyi, lu tax ngay bàyyi, pourquoi ngay bàyyi mooy waxi lan? Ah, maa doon liggéey ci yéen banaa, maa fa def 15 at banaa, maa jàngi woon journaliste ngeen boole ma ak ay naxa-naxa banaa. Te Faty Abdou nag lu ko waaye mën a xas xam ne jàng na ba jàng jotee de, waaye métier mi mi def it mum man la de. Question yu pertinent da koy def, jàngat yu pertinent aussi da koy def. Maa nekk fii gisatuma fi saa bopp banaa. Pourquoi ay góor yu ne léng di ko xas di ko wax lu ñaaw? Kadeer mi ni gën a jiiñ ab dof, Kadeer borom bopp bu réy bi nga xam ne ab dof lañ koy wax, kooku sax ñaan yu normal la ko ñaanal teg ko ci yoon. Waaye koo xamante si nii yow mëtoo mbuus, mëtoo dara ba pare di yàq mbuus. Faty Abdou Ndiaye wax na dëgg, kër googu noonu waratu faa nekk. Nee na ay sa demal sa yoon, nee na ay sa demal sa yoon, foofu du sa place. Parce que télé boobu ak rajo boobu dañ koo jaawale, dañ koo defub cellule ci seen biir parti bi. Télé bi ak rajo bi da ngeen koy tas seeyal ko ci biir parti bi, parce que alliance ngeen, ci coalition boobu ngeen bokk. Télé bi ak rajo bi dafa dem bokk ca coalition Bougane Gueye Dany ba, ca ngeen bokk. Loolu nag bépp journaliste bu indépendant doo fa toog. Maa doon liggéey ci yéen banaa, lu ci jar xaste. Maa doon liggéey ci yéen banaa, maa dem ba jàngi jotee, maa dem jàngi, maa ami diplôme, maa am, maa xam. Bi ma ñëwee bu samay nawle laa fi nekkal, ñu nekk fi di liggéey liggéey bu rafet bu am solo. Ñu dem a dem ba mbir yi ngeen rax ko, tudde ko neneen nu bokkut ak ni nu taxoon a jóg. Maa fi def 15 at yoo xamante si nii ci ligne bi ma nekk ci laa taxaw, parce que ligne bi Faty Abdou Ndiaye nekkoon, ku ca nekk bu yàggee nga génn fa, ndax xatal gan lay xatal sa ngor ak sa deret moo la ko dul may. Loolu la Faty Abdou Ndiaye dem ba seetlu, parce que koo xam ne da ngay dem ba sa Facebook dañ ciy wax sa xalaat ne dañoo rax ci métier mi, nañu ko xool. Ay nit mën a am audace toog ca télé ba ak rajo ba di la xas te kenn du leen artu. Loolu ab ànd la, loolu aw nekkin wu baax la. Nga xam ne ci biir télé bi Faty Abdou amul droit moom bu demee këram ca Facebook am mu taxaw fa wax xalaatam ci métier mi, ngeen ne ko du fi amee. Léegi maa doon liggéey ci yéen banaa, lu ci jar xaste? Lan moo ci jar xaste? Wane nit ki moom daa amul droit démissionner am na, droit dàq am na. Dàqoo ma, maa démissionné, def naa ci yow 15 at yoo xam ne mënoo maa taqal dara, maa démissionné dem feneen. Faty Abdou demal feneen fu ëpp crédible, bul bàyyi liggéey bi, bul toog sa kër. Ñi la soxla bëri nañu, sa xam-xam dañ koo soxla ci réew mi, sa xam-xam dañ koo soxla ci miim réew. Te am na foo xamante si nii boo fa demee di nga gën a wane sa bopp, parce que ku la xam-xam la ci pertinent, ku la xam-xam la ci journaliste boo xamante si nii kenn du ko tënk. Ñun yàgg nañ la koo wax, bul nekk ci télé boo xamante si nii ca mouvement ba la bokk, seyal boppam defub cellule, ñu boole la ak ay nit yoo xamante si nii bu doon say nawle lan sax Ngeen bokk bokkandoo xam-xam sax ñu mën a wax, waaye ñu boole ak ay balla puy la yoo xam ne tekkiwuñ dara. Faty Abdou bana te dootu leen ci jot, te keneen ku mel ne moom ci télé bi ak rajo bi dina ba incha Allah. Démission yi kanam la jëm, mais du wàññeeku foofu, parce que ay taxawaalukat ngeen, ay tappalekat ngeen.